Mbokki taalibe yi,
Da nga jox micro bi wax beneen bi ñu wax.
Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen jaajëfal. Kàddu yi sax du sori, kàddu yi cant rek laay def, jox sama kàddu Sëñ Amsatu Jaxate mu àggale. Ñu am mbégte bu baax a baax. Bala ñoo dugg foofu, ñu siyaar suñu kilifa Sëriñ Sidi Maxtaar, Yàlla ko suñu boroom gën a yàggal. Bis bi ñor na ko lool. Gis nañ taxawaay yi ci taxaw yëpp, waaye lépp Sëriñ Tuubaa gis na. Yabal na fi doomam Sëriñ Seex Baara. Am nañ mbégte bu baax ci taxawaay bi. Di ci jaajëfal tamit mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yi ko àndal yëpp, ndax bari na ñu ngeen ci xam, waaye ñi nekk ci biir ëpp. Kon am na ñoo xam duñ tudd seeni tur ndax ñoo ko bëggee noonu, waaye ñoom xam nañ. Di ci jaajëfal Sëriñ Amsatu Mbàkke Sëriñ Suhaybu, moom itam ku am taxawaay ci bis bi la, rafetlu nañ ci ab taxawaayam lool, gis nañ ko bu baax a baax, am nañ ci mbégte yi lool. Di am mbokkum taalibe moo xam ne ñu fàttali ko kenn ku ci nekk xasida bu mën a jàng mu jox ko ko ëddee Sëriñ Tuubaa, bu ko mënta teewlu fii, bu demee këram ñu ngi koy sàkk ci moom. Moo muy koo xam ne dafa doonoon suñu wëllëre, di Sëriñ Mahmadan Touré, bokkoon ci waa daayira Fulkul Mason bu Tuubaa, génn àddina lu tollook ay weer yu néew ci ginnaaw, bokkoon ci duruskati xasida yu mag yi, doonoon ko bëgg Sëriñ Tuubaa. Suñ xel du jug ci moom wenn waxtu. Kon ñu ngi koy sàkkul ci taalibe yépp, kenn ku ci nekk nga fàttali ko ci xasida boo mën. Am mbokkum taalibe yi moo xam ne turam laa jàpp bi suñ Ousseynou Seck bu Parcelles ci ginnaaw ñëw na fa, koo xam ne ndeysaan ku bëggoon xasida yi la, dafa faal bañ koy miraas 4000 yam bàyyi, ñu jël ko ne dafa bëggoon xasida yi, nañ ko ko defal ci këru xasida bi. Moom itam ñu ngi ko ciy fàttali bu baax. Ak mboolem yaakaar Sëriñ Tuubaa ñëpp daal xañ nañ ci bis. Yéen jàngkati xasida yi nag dañ leen ameel ak cant boo xam ne ci Sëriñ Tuubaa lañ koy seere. Sëriñ Tuubaa képp ñu ci doy ci seere bi ñu koy seere, ndax gis nañ seenu taxawaay. Ñun xasida yi amuñu lu dul xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, xasida yi ak njabootu Sëriñ Tuubaa képp lan am. Ku ko jàpp ñu jàpp la, ku ko bàyyi ñu bàyyi la. Loolu moom dañ koo jaayante suñu giirub dund. Ñu gis ne bis xasida yi bari na lool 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 lool, te day gën a bari. Dana dem ba bis set bis am, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa ni toll. Fu bis am lu mu sori sori, foo wëlbati koo gis ku gàddu saak, gis ku yorub doll, ñi am paas danañ paas dem, ñi amul paas bu jegee danañ ko dox, lépp Sëriñ Tuubaa dong leen ko jaral. Kon seenu bëgg sëriñ bi moom wér na noonu. Ba tax fi ne su ma toogee di jàkkaarloo yéen, sama xol day sedd ba du ma bëgg a jóg, ngir damaa xam ndax ñun Sëriñ Tuubaa rek a ñu ñor. Ku ñu xam ne Sëriñ Tuubaa ñor na la, yaa ngi gënal suñu bopp. Moo tax yéen ñi di taalibe Sëriñ Tuubaa di jànkati xasida yi, lépp loo xam ne maa ngi ko doon sàkku muy lenn, am naa yéene bàyyi leen ko. Bu dee ñaar na bokk ko, te li ma wax Sëriñ Tuubaa xam ne bu dëgg ci man. Dara àddina jëralu ma wax lu nekk ci man.
Bis bii defuma ci dara, lépp jànkati xasida ko def. Ñoom Mohamed mii def xam nañ li ma wax. Bis bi dama leen wax ne leen du bis bu am budget. Ay réunion yépp bu ñu waxee dama leen wax jëru ko. Bi ma ñëwee Ndakaaru léegi 15 fan la ci tey, ñoom ñii xam nañ. Benn yoon laa fi génn dem bisub xasida bu Louga, génnaat fi dem bisub xasida bu benn baraak, bisub tey jii lay door a génnaat. Li dem ci bis bi lépp kon jàngat xasida ko ci def. Diiru booba ba léegi bis bu set benn kuréel dana ñëw ne lii maa ko def ci bis bi, benn kuréel ñëw ne lii defal ma ko ci bis bi. Kon bis bi seen bis la. Ba ngeen xamee ne bisub Sëñ Tuubaa la tax ngeen ñëw jël seen ñàkk def ca, jël seen doole def ca. Ci suba ba léegi wér na ma ne suñu yëkkatee jataay bi tamit seeni xol bëggut a dem. Kon Sëñ Tuubaa lañuy seeral suñu cant ci yéen, di gën a feddali suñu kóllëre ci yéen. Ñaareel ba muy so fàttalee rek lu jëm ci këru xasida ga. Fàttali léegi sax jëru ko ndax kenn fàttewu ko, dañ cee am yéene rek ndax dañoo gëm ne dund ba faatu te defaloo sëriñ bi dara, suñ boroom defoon la am mbaam moo ko tane. Waaw, nga doon am mbaam ñu jël aw yat di la ko dóor, nga xam ne ah boo faatoo àttem mbaam nga, waaye doon nit te defaloo Sëriñ Tuubaa dara moom, waaw, doon mbaam ko tane. Moo tax ginnaaw lu am Sëriñ Tuubaa la, suñuy dund sëriñ bi la, suñ faatoo sëriñ bi la, ragalul faatu kum ci mën a doon ci jotaay bi ñëppay faatu. Waaye li am solo mooy nga faatu jàkkaarloog suñu borom mu ne la yow ana loo defoon ak Ahmadu Mbàkke kese la ne sax. Ñun ragalul sawara, ragalul mbugalum bàmmeel dara, ndax Sëriñ Tuubaa lañ teg suñ kanam doyloo ko, loolu suñ borom def baax na. Kon daa jaadu ñu ginnaaw moomuñ ci suñu bopp dara, daa jaadu suñ lépp nag ñu bàyyee ko sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa wax ne boo ñëwee ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, nee na boo ko waxee dégg nañ ko, waaye boo ko jëfee nag jàpp na ko. Moo tax suñ lépp daal dañoo bëgg muy sëriñ bi rek. Bis bii li nii mu muritee ñu jàng fi alxuraan, jàng fi xasida, lépp tiyaaba juñ ci suñ boroom mën a jox, tiyaaba joojee lépp lan ca war a am nu mën a toll, ñun nañ ko joxaat si bi rek, soxlawuñ ci dara. Sama yéene ci këru xasida yi, li ma jàpp te wax ko ay nit muy jee bu noppee am na yeneeni barab yoo xam jàpp naa ko faa def, ndax kër yi daa war a bari ne kër Sëriñ Tuubaa yi bare. Kër xasida yi maa ngi koy sàkku ci àddina bi fépp fu kër Sëriñ Tuubaa ne, ku fa mën a def kër xasida nga def ko fa, na bari na kër Sëriñ Tuubaa yi bare. Am naa ay barab yoo xam ne fii may wax ak yow liggéey noppeegu te ma jaaxal, waaye saa bu noppee kër yooyee am na ci yoo xam ne génn naa ko ba noppi kër xasida laa koy defaat. Suñu dund li ci des lépp dañ koo fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, parce que yéenee képp kuñ gis ngay dox jëm ci xasida rek, buñ la ko waxee buñ la ko waxut am nañu cofeel ci yow. Kuñ gis na nag yow dangaa bañ sëñ bi, maanaam moom bañ naa la moom. Waaw, waaw, bañ naa la. Nit ki bu xasee bëgg sëriñ bi wala nga doon jànkatub xasida, man sikki soo mën a amee sikki soosee awma ci soxla, sëriñ bi rek laay xool ci yow. Ndax maa yées ñëpp, maa gën a sikk ñëpp, Ndeysaan. Waaw, xam naa bis bi nag daa dëppoo tey benn fanu rajo. Démb am na ñu ma waxtaanal, mel leen bis bi soxna su Gaawaan ko moom ren. Waaw, loolu laa leen waxoon, soxna su Gaawaan moom bis bi, loolu laa leen waxoon. Waaye Sëñ Saaliw ngi ci wet bi nag. Xam naa danañ ciy sédd. Waaw, danañ ko sédd ndax xañ nañ ci. Xañ nañ ci bis bi. Waaw, xañ nañ ci bis bi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñi fi teew daal, bis bi seenu bisam, man doon ma ci dara. Te fas naa yéene, waxoon naa leen ko daaw, dinaa leen ko waxaat. Fii ak maa ngi dund, bis bi moom dana am. Damaa ñaan suñu borom, su ma demee ba faatu it bis bi day continuer. Am na 100 at ci kanam. Bis bi yéen jàngat xasida yi seen bis la. Lu sëriñ bi bëgg mu am la rek, day am na ko soxla. Li ma koy ñaan waxtu wu nekk, lenn lu dul sëriñ bi bu mu ca dugg. Képp koo xamante nii, loolu moom si dama ko war diis Sëriñ Tuubaa. Bëriwuma nag lu may diis sëriñ bi dara, ndax man du ma bëgg dara. Sëriñ Tuubaa naa bëgg sëriñ bi rek, awma soxla man. Waaw, man awma soxla. Sëriñ bi rek laa bëgg, jomb na maa bëgg dara. Du ma bëgg. Te lu ma bëgg Sëriñ Tuubaa fekk ma ci. Awma ci lu ma sikk sax. Moo tax du ma bëgg dara, jomb naa ko. Ndax kon day mel ni bëgg naa dara lu dul moom. Waaw, naa yem ci moom rek. Su dara nekkee sama xel rek, bu dee lu mu war a defar dana ko def. Waaye su ma ci xaj-xajalee dara di ko bëgg, su ma ko bëggee dana ko def. Awma lu ma ciy sikk sàkk. Te bu boobaa xajal xajal naa ci sama xol lu dul sëriñ bi. Jomb naa ko. Waaye nag lenn moom bëgg naa ko, te danaa ko diisaat sëriñ bi. Képp koo xamante ni jug nga jëm si ci bis bii, bëgg cee dugal lenn lu dëppoo te mbirum sëñ bi, na la si bi teg yitte joo xamante ni ba doo tale ñëw ci bis bi, nga dem ci yeneen yitte, bàyyi ñu ñu nekk. Ndax dañ leen a woo ci Sëñ Tuubaa kat, ngeen ñëw ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Jombale leen suñu digg ak sëriñ bi, ngeen ñëw di fi gis lu dëppoowut ak sëriñ bi. Loolu moom su naree am ci bis bi, bu boobaa mooy fomb gi moom. Moo tax du ci am loolu nag, dama koy diis sëriñ bi moom. Ñëwuma koo diis dara nag, waaye bii moom danaa ko diis. Waaw, danaa ko diis. Kon kàddu yi dañ koy tënk foofu. Waa Hizbut Tarqiyyah, ñoom Sëñ Ablaye Diop ak waa Darou Khoudoss ñu ngi fi. Dañ leen di déglu, ñoom dañuy jàng. Kàddu yi ma waroon a wax, bàyyi am satu laa koy bàyyee wax. Benn dénkaan rek laa dolli kon ñu tëjee ko. Muy xaaloo leer kan bi abwaabi salaatiin. Taxus jawaïsa tuxni kulla ma ayni. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi. Walastu raadiya xayril ilmi wa diini. Walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxni wa yunjini. Nit ñaa ngi naa ma demal ci bunti buur yi, kon danga am loo jàpp waxtu wu nekk. Ma ne leen, man de Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Bëgguma lu dul xam-xam ak diine. Yaakaaruma ku dul sama borom, ragaluma ku dul sama borom. Su ma soxlaa moo koy faj, te it moo may musal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.